Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi seetaan Bantamba TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaat mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV, une télé une vision. Mbokk yi, noonu lay demee saa su ne, ñuy bëggalante ak yéen ci wàllu làmb, ci wàllum sport. Gis ngeen yu bëri yoo xamante ne nii da ngeen koy gis ci télé bi. Tey nag ñu fas yéene dalal ki nga xamante ni moom mooy Sa Touba. Sa Touba nekk koo xamante ne nii fan yi yéen a ngi koy gis, temps yi daa xaw a téye réew mi nag, ndax temps yi Sa Touba, Sa Touba xaw ma nu mu demee noonu. Sa Touba, maa ngi lay nuyu.
Waaw Bamba Thiam, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Darajey Cheikhouna Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Di nuyu Sénégal yëpp. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax ak mboolem kilifa diine gu ne ci réew mi rek, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bàyyi la fi ci daraje yonent bi, barke Serigne Saliou suñu jàmbaar ja.
Waxtu bi ñu tombe net, Sénégalais yi namoon nañu sa jàkkaarloog yow ci biir Bantamba TV, ndax bari na yoo xamante ni bëgg nañu ko leeral, temps yi cool yi bari na. Mais avant loolu yëpp, Sa Touba, am na ñu ci bëri ñoo xamante ni dañoo jékki-jékki rek gis Sa Touba tàmbalee wax ci combat yi. Ñu gis ci ay combat yoo xamante ni wax nga ko sunu borom méngaleeg loolu noonu nga xamante ne ni moom nga waxoon. Kañ nga commencé suivre làmb ak di wax di jàppale mbër?
Waaw Bamba Thiam, posé nga ma question bu am solo. Bamba Thiam, làmb dama cee yàgg.
Yàgg nga ci làmb.
Dama yàgg ci làmb. Wàllum sport sax laay wax, lu mu dund la. Te it dama ko mënoon torop.
Am na ko ni ma daan nga football.
Football rek la ñu xam ci man, bëre sax maa leen ko dàq ñoom ñi ñëpp.
Am na ku ni ma it daan nga bëri.
Dëggal ma si tamit xam ne dara. Billaay wala.
Sa Touba daan nga bëri.
Dama ne la, Yàlla mooy ñëw ay dogalam. Nit koo gis am na jaar-jaar, am na fu mu jaar. Yàlla mooy xool lu ko neex def ko ci man. Mosuma woon xalaat sama àdduna lii danaa dem ba di ko dund.
Mais juddu woo ci.
Déedéet, Yàlla la neex mu def ko ci man.
Mais am nga ci ay maam wala papa wala ñu ko daan def.
Donduma ko ci ndey, donduma ko ci baay. Xaw ma ndax dégg nga moo la déedéet.
Man kay maa la dégg.
Yàlla la neex mu def ko ci man. Te Yàlla lu mu la jox ci loxo la ko jëlee teg ko sa loxo bi, te da koy jëlaat ci yow jox ko keneen. Naagu ma ci, ndamu ma ci. Fi ma nit ñi teg ak fi ma nekk bokkul. Man Serigne Saliou rek laay dund. Bamba Thiam, barke Cheikhouna Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, nit ñi ma gën a lu ma mën a am sama àdduna. Du ma tooñ nit, du ma wax nit lu ñaaw. Jombale naa ko sama bopp. Parce que bu fekkee ne maa yaakaar Serigne Saliou doyloo ko gannaaw Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, am na loo xam ne war naa ko jombale sama bopp. Lu ma def lu naqari nit ñi sama njuumte lay doon. Ndax nit matut. Waaye wallaahi la asim xaw ma lu ñaaw. Barke Cheikhul Khadim. Lii day sama deret rek ma bëgg ko. Di ko dund nag. Yàlla am lu ma ci may.
Mais kañ nga ko commencé sentir ni tey jii lii kat mu ngi commencé ñëw ci yow?
Non, lii yàgg na, parce que man biir kër Modou Lo laa nekkoon, pour nit ñi xam loolu.
Biir kër Modou Lo.
Fa laa doon yeewoo, di fa fanaan, di def ak moom lépp, di ànd ak Modou Lo ci làmb ak lépp. Combat Modou Eumeu Sène bi. Kee mën na la woon vidéo bi. Bi Modou di départ, man maa toogoon ci kaw oto bi di sotti butéel yi, di rendi, sol boot benn saak nii, sol benn blouson bu.
Boobu demeegul nii.
Demeegul nii, xam nga loolu yàggul. Mais Yàlla daraam yàggul.
Laay dëgg la.
Wut moo yàgg waaye am yàggul.
Am, waaw, am yàggul.
Nit mu ne wut lu ne du ko am. Waaye bu ko pour mu jot ci, bu jotee da koy yomb lool. Man sàkku jiwu ma ko fenn. Di profité waale Am na benn waay bu ma gis, seetaan naa ko sànq ni rek, boobu maa ngi ci oto bi doon dem. Ma gis ñu tiitare ma ci nii, ma dégg muy wax. Nee na ab sëriñ la. Mu ngi wax sax ba may saaga, mais baal naa ko. Nee na benn mbër lañ mës a bokk maak moom, muy marle. Sungufu xay laa fa indi loolu, marle moo ci mën a wax, mais man du ma ci wax. Moom mi déplacé wu ba fekk ma sama kër Touba. Jëflanteeg man. Ma jëflanteeg moom. Moom xam na.
Mais ay menaces des fois.
Moom beneen bi ci topp moom nee na buñ ma tëjee ci néeg maak moom.
Mu defal la bagage.
Ba tey baal naa ko parce que moom moo ma xam sax, man xaw ma ko. Xam nga moom bàyyi na ma xel. Ba muy ba xam ne maak moom ñoo nekkoon ci marle, barke Serigne Saliou xaw ma ko. Billaahi wallaahi taala, tey laa koy door a gis te bu waxutoon du ma ko xam. Beneen bi topp nee na saison bi passé daaw sa jàkkaarloo nag man 25 combats.
Ki nga wax ni fu mu dëkk?
Nee na Pikine la dëkk de, parce que nee na wax na ay waxam daal, mais yooyu yëpp garaawul. Nee na Joal la dëkk, Joal foofu.
Léegi loolu mu wax da nga ko weddi.
Nee na 25 combats jàkkaarloo na ko ak man daaw.
Démb kay laaj naa nit démb ci tribune bi, mu wax ma lii nga wax, moo tax ma jàpp ne est-ce que du ko.
Mi ngi nii.
Waaw, moom la.
Waa jaa ngi nii.
Waaw, wax waaw.
Nee na 25 combats jàkkaarloo na ko ak man. Daan ma 25 yëpp. Moo nekk nii. Kii la. Te barki Serigne Saliou, kii maa ngi koy door a gis. Léegi 25 combats yooyu na wax mbër yi kan ak kan la. Xam nga nit booy wax, waxal ay preuve. Man làmb dama fi ñëw di wane ay preuve. Yow ba nga dalee suivre làmb ma fi ñëw léegi, gis nga ma te indi fi ñeenti mbër rek, ñeenti mbër yoo xam ne dañ leen a tegale daan leen. Gis nga ko ci làmb ji. Na waxal Yàlla. Nit buñ la tàllal micro ngay wax.
Kii dem dama ko laaj, mais moom lii mu wax nii loolu la ma wax.
Loolu mu wax noonu fan la ko teg? Ñaari gor ñoo ko jur, mu juddu ñetteel leen.
Nee na kay pareegul, bi ma ko déggee sax dani ma carrément moom pareegul. Nee na le 5 di ngay ni mbër mu daan ko ak yeneen yi nga xamante ni ñoo war a ñëwaat.
Bamba Thiam, nit bu lay dàq jotu la, lu mu for sànni la ko.
Loo bëgg a wax foofu?
Nit boo ko rawee, Da lay jéem a wokku ngir nga gestu ko.
Waaw.
Man gestuwuma kenn.
Yaa ngi sa yoon.
Barke Serigne Saliou, man tout droit bi rek, APH bi rek. Touba laa dëkk de, APH bi lañ teg, da ngay tegu rek dem.
Ila Touba.
Amul doo daan, amul dara. Da ngay mbartalu rek dem.
Mais des fois yaa ngi ciy jot ay menaces.
Lu dul benn du ñaar. Man ay sëriñ sax dañ may menacé. Wallahi la azim, dañ may menacé, duñ ci yem, boole koog di def lu ne. Waaye man sëñ bi, man yooyu dérangé wu ma. Démb rongo ci mujj. Démb dégg na démb sëriñ ak ku ne menacé na ma. Mais yooyu yëpp ragal yëpp Yàlla la. Li may wax chaque jour rek, Yàlla noppi na. Barki Serigne Saliou, te lu waay def mu sotti Yàlla la neex. Ñii di wax ni ñëpp luñ buñ mënoon def ko ci seen bopp. Ñi may sóoraale ak ñi xaj na dafa am lu leen déranger ci man. Bu fekkee ñoom dèjà moom mi ngi wax, waa ji wax na ba ci biir wax mu daal ne man su ma waxee mu wax ma ne man nee na man courtier laa, xam ne ki ne sama ginnaaw. Maa ngi lay lancer appel ngir jëmmi yonenti Yàlla Muhammad, ngir jëmmi Serigne Saliou. Bu fekkee ab jullit nga ak xan na nga jénn nga wax ki nekk sama ginnaaw. Bu fekkee kenn ne na sama ginnaaw ku dul Serigne Saliou, su may dem Touba Yàlla naa accident ci ginnaaw. Billahi lazi laa
Leeral la moom. Ci
ñi la ku dul Serigne Saliou, bu fekkee ne na sama ginnaaw, su may dem Touba Yàlla naa accident. Ba mu mën yaakaaruma kenn ku dul Yàlla ak yonent bi ak Serigne Saliou. Man li man Yàllaa ko waaye léegi ki ne sama ginnaaw kon ñàkk na fayda. Nan la mën a nekkee sama ginnaaw? Saa Touba waaw di diriger, coow li bëri, ñu naan am saa Touba indi saa Touba, moom mu toog fi mu toog rek, saa Touba di ci jariñu, yor ci ay dépense këram, di ci dimbale waate. Loolu c'est impossible. Wax ji yanu maanaa ko dégg xam ko. Mais yow mënoo ñëw toog sol sa benn tiset, takk say téere baat ak lu ne nga takk ko, ñëw taxaw fii naan ay.
Te saa bu ñëwee ñëpp jóg.
Waaw, yow da ngay ñëw kenn xamu la, nga taxaw di wax yoo xamante mooy loolu. Ay jullit lañ. Joal boobu mu dëkk noonu, dama fa am ay nit, am fa ay mbokk, am fa ay xarit, am fa ay soppe. Ay nit di jëlee taranga, barki Serigne Saliou, di ma ko defal te dëkk biir Joal ma fay jëflanteeg ñu bari. Moom loolu mu wax noonu, billaahi wallaahi taalaay, su toogoon jàkkaarloog man dana ko rëccu, ndax dinaa ko wan lu musul gis ci àddunaam, donte dem na fu ne ci sëriñ. Man ay sëriñ yuy ñaan dañuy toog sama kanam, ma wan leen luñ musul gis.
Man de bi ma ñëwee damaa ruux.
Xam nga kii fii la dëkk, gis na fi ku ne. Heure bu ne nit fëgg na ko sama kër. Dañoo mënut wax ndax sutura moo tax Yàlla sàkk guddi sàkk bëccëg. Mais reen lu mu jan jan reenam ko féete suuf. Man féetewu ma suuf de, mais ci reen yi laa bokk.
Léegi nag ci reen boobu nga bokk, ñu dëgmal nag bis boo xamante ni nii bokk na ci li gën a yokk coow li. Am na ñu ci bëri tey jii bu ñu la songee wala ñuy wax bis boobu moo ko waral, muy ci diggante Ama Baldé Modou Lo, des fois nga jékki-jékki dégg Modou Lo moo jekku, des fois nga jékki-jékki dégg Ama Baldé moo jekku. Yow mi nga xamante ni préparateur Modou Lo nga, lan nga ñu ci mën a wax?
Nga tey lii mooy neexal lamb ji. Faaw nit ñi, lamb ji bu ñëpp ne woon tekk tey, kon ni nit ñi nammee lamb ji, ni ñu xiifee lamb ji du am. Mais faaw Sa Touba jaar fii, Jules Balde jaar fii, Assise jaar fii, Abdou Bakhoum jaar fii, Modou Lo jaar fii, Ama Baldé, Papis Ndiagane, Serigne Ndiaye, kenn ku ne wut yoon boo jaar. Comprendre nga? Parce que promoteur bi tam loolu la soxla, ñi tëgg lamb ji loolu lañ soxla, yokk coowul lamb ji. Yaa ngi dégg? Mais bu caaxaan jeexee dëgg des ñëpp ñëpp ci.
Mais Modou Lo sëriñ yi muy àndal bari na, mais da nga ciy dégg Sa Touba.
Loo gis lu ne dafa am koo xamante ni moom la Yàlla di jël jox ko benn tur bi. Preuve.
Da nga wane ay
wane lu leer naññ ci bopp nit ñi, ñu teg ci seen bët, ñu mën la mën a respecté, mën la jox cër. Démb léegi sama téléphone baa ngi xar fu ne la ma sama nit di wooye.
Waaw, démb da ngaa yëngal.
Am na ñoo xam ne sax am na yoo image yoo xam ne bu ñu ko gisee du leen neex, mais dama leen di jégalu parce que.
Non, foofu teg ci code. Après foofu la ñuy jeexalee. Mais combat Ama Baldé Modou Lo, foo ci toll ba léegi?
Ñu ngi ci mu jaral ñu lu ne, di ko ñaanal Yàlla saa su ne nag, saa yu ñu xëyee ñu ngi ñaanal Yàlla Modou. Wax naa ko démb ne leen lekkatuma, naanatuma, tëddatuma nelaw, ndax Modou daf ma ji loo xamante ma Yàlla may. Yàlla may ko ndam rek mooy sama cër. Te mooy li ma war.
Ndax yomb na combat bi?
Ndax Modou lam am ak lam mën, mi ngi ko doon def ci man. Kon li ma am ak li mu mën dama ko war def ci Modou de, bu mu fekkee góor laa. Billaahi wallahi taala.
Foo leen toll ci wàllu xëccoo?
Ñu ngi ci bu baax a baax. Ñun xëccoowuñu kenn ndax dañoo téye.
Loolu.
Mais looy xëccoo? Booy xëccoo kat da ngay xëccoo lu nekkul say loxo.
Yow gars yu bëri dañ ni yéen combat bi amoo leen ci dara.
Lan lañ yor? Du couronne bi.
Waaw.
Léegi li nga yor mu nekk say loxo, loo ciy xëccoo? Xëccoowuñ, wax dëgg Yàlla xëccoowuñ.
Mais xam nga Modou bëgg na ci am yeneen i ndam.
Waaw, moo tax ñu téye ko nag. Denc ko fii unité 10, demut Lagros, demut fenn, couronne baa ngi fii unité 10 ñu denc.
Mais démb dama la dékk micro nga ni couronne bi demagul.
Waaw.
Loolu la, loolu mooy la.
Parce que loolu laa gëm, dama gëm ne demagut, mi ngi ci suñuy loxo, te loolu ma wax moo am. Couronne bi newul suñuy loxo. Jénnagul de. Pikine lañ ko Pikine lañ ko jëlee, waa Pikine bëgg a ñëw foqar ñu ko.
la 5.
Wax naa leen ko lu du benn du ñaar. Pël day wor.
Luy loolu?
Pël day wor, te Ama Baldé bëggut a jël si couronne bi pour continuer bëre, da ko bëgg a jël dem ñibbi Guinée. Te duñ ko ko may. Duñ ko ko may, loolu xalaatuñu ko. Ama bàyyil ba ci kanam rek, xale la moom, xale la. Comprendre nga, na bàyyi waa ji téye affaire
yow moom Ama yi ñaan ñamante ngeen.
Waaw, ndeysaan, mu doon lu mu rëccu nag. Ndax moom nee na bu sañoon benn taalibi Serigne Saliou, Ama Baldé du ko wax lu ñaaw wala mu koy def. Bi ma ko waxee sama yaram dafa daw, Xaadim ma ngi nii du mu bàyyi ma fen. Ma ne ko man it Serigne Saliou rek laa lay xoolee. Moo tax ci saa si laa taxaw ne loo mu mën a def si àdduna rek jéggal naa la ko. Te Serigne Saliou tax. Borom xol bu rafet la, borom maanaam nit ku baax la, Baye Fall la. Ji nga wax jee fi nekk nii rek, mais gis nga mbëri kenn amu ci problème. Ñun kay ñoo fi nekk supporter yeeg Serigne seeg kenn ku nekk di wax, mais kenn ku ne na nga def li nga war a def rek. Supporter na yem place supporter, Serigne yem place Serigne.
Mais est-ce que du jaar foofu ba nax leen?
Mais man xam nga man du ma tooñ kenn, du ma wax kenn dara. Mais lan mooy problème bi ba bu ma ñëwee stade? Léegi dégg nga démb nee nañ damay bàyyi stade Pikine, nee nañ naa bàyyi arène nationale. Léegi bu ñu demee ba bëgg maa tere arène nationale man moom, te man may dund làmb, nga xam ne nañ ma dimbale, la làmb daf may dundal, dama ko bëgg. Ñu ne naa ko bàyyi. Pour lan?
Mais ana Modou?
Modou mi ngi ci jàmm bu baax a baax.
Kañ ngeen gëj a déggante?
Démb rek ci guddi. Moom bi ma jógee stade rek.
Mais fi mu ne nii ñaata ngeen ci defagum ci bagage? Ndax fi mu ne nii la 5 ñëw na ba pare.
Ñaata lañ ci defagum? Mooy wax nan loolu doonul loo xam ne dañuy toog fii naan nangam lañ ci def ak lii lañ ci def. En tout cas li ñu war a nekk ñu ngi ci. Li ñu war a def ñu ngi ci def.
Ngeen di wër wër loo, mais des fois nga dégg ci ñu naan du am ak yooyu noonu, ñooñu loolu di wax.
Yàlla na ñaan Yàlla rek Yàlla suturaal ñu mu am ci jàmm. Parce que itam suñu xel mi ngi commencé dal bu baax a baax, ndax li doon lëndëm lëndëm lépp ci combat bi, ñi ko tëgg ñàkkuñu fulla. Te dañ ciy jël seen responsabilité, te li ci war ñoom ñu ngi koy def.
Yow it yaa ngi gis combat.
Waaw, ñu ngi koy gis bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Dañu ñaan Yàlla rek Yàlla bu ci cat dugg fi ñu toll nii moom.
Ba ñoom ñaar ñu ñëw ci.
Mais booy bi ñëpp nee nañu bu ñëwee day ñëw fëggu jeunesse. Booy bu ñëwee bu leen fekkee foofu day ramasser.
Mais ki mu fay fekk xale la comme moom de. Rawantew ñoo bërendoo mbapat. Bëre mbapat ñoom ñaar laalee. Xamante nañ. Modou wax na ko, nee na ko xamante nañ maag yow. Am na loo xam ne ñoom ñaar la. Gis nga loo xam-xam Samba Samba gën laa xam boppam. Tey Modou Lo ak Ama Baldé buñ duggee ci biir géew bi ñoom ñaar ba kenn ku nekk xool sa morom ciy bët.
Ci le 5.
Le 5 arbitre bi laa yërëm.
Arbitre bi war a siffler loolu.
Arbitre bi na mel ne mbër.
Mais mën nañ cee gis Sa Touba wàcc ànd ak Modou Lo.
Yow li nga may posé nii question la wala lan la? Du ma sol dàll kay jeexal day wax. Bilaay du ma sol dàll bu ma Yàlla mayee tal ak fekkee. Bilaay làmb jooju du ma ci sol dàll.
Xam nga ci yéen am na ku ci ni combat bi lay tàqaliko ak Modou Lo bu ci bu bi jàllee da ciy pare boobaa est-ce que doo wér?
Ku wax loolu?
Mësil la sama xarit bi.
Ah, mu ne combat bi lay tàqaliko ak Modou Lo. Ah waaw.
May ragal nga wéet ci yow.
Non, ci Modou la ñu fekkoon di moom.
Ah, yaa ko jiitu ci Modou.
Ah mais man 12 ans laa def ak Modou Lo ci biir këram. Yu bokkut ak nag yi ma def ak moom avant may ñëw këram. Doo ay caaxaan, carrière Modou Lo wépp maa ngi ci moom. Ba muy bëree ci kalaaf ba léegi. Maa ngi Modou Lo.
Mu daal man damay ragal mu jóge ci yow nga wéet.
Waaw, ku la fekk koo xam ne fekk na la fa kay te wéetoo woon. Bu la fa jógee itam taxul nga wéet. Mbooloo mooy doole nag. Nit ku baax la Massyla Diop. Ku jël engagement la parce que xam nga nit.
Mooy borom kër.
Ragal féetee day xañe wërsëg. Yaa ngi dégg, man aw ma wax dëgg Yàlla xamulu ma ko lu mu mën a wax ci moom, mais nit ku baax la daal. Ndax daan na ma woo téléphone di ma conseil, di waxtaan ak man, saa Touba defal lii defal laa, ñaanal ma Yàlla. Yéene jooju mu amoon ci man it moom laa koy delloo man it di ko ñaanal Yàlla. Vraiment. Ndax ëttub Modou Lo bi dafa yaatu. Capitaine baa ngi fi Mor Cissé. Di def li mu war a def lépp. Xatalut kenn, yaatal ñëpp. Tey mbooloo lépp luñ seq képp ku ciy xatalaate yow yaa xat rek. Waaye borom yëf yi xatut. Ndax dégg nga ma? Te Modou daa yaatal ñëpp, jaboote ñëpp, yéene ñëpp jàmm, di waxtaan ak ñëpp, di sottanteeg ñëpp xalaat. Te mën wax ju rafet te di ko def.
Mais am na ñu ne léegi ni lam daan def ci gaalaaj léegi du ko defal.
Waaw, nañ nekk ba bis ba, xam nga fi mu toll nii man naar yi naar yi naar yaa ngi nii. Yaa ngi dégg? Modou ngi fi, ñu ngi fi kay, nañ nekk ba bis ba ba xam ne ñoom danañ gis ci Modou Lo leneen lu bokkut ak loolu. Ah.
Ban Modou Lo moo nar a ñëw?
Modou Lo bi nar a ñëw daal mooy Modou Lo bi nga xam ne day taxaw ci biir géew bi te takkaay yi du bëri ndax bëggul dara lu koy gêner.
Takkaay yi du bari.
Ah, dañu xalaat muy takk dara lu ñu nit di jafandu. Arbitre bi bu ñu tegee seen loxo day barasiku jàll.
Sa Touba ngi bëre bëre bi de nga ni day ñëw te du takk.
Non, bëgguñu mu takk dara ci loxo yeeg yi lu koy nit di gêner daal. Kon contre Eumeu Sène liñ indi. Du seetaan ngeen ko, xam nga Modou contre Eumeu Sène ngemb rek la indi. Daanaka takkaay yu gisu leen lu bari lu nekk ci yaram bi. Parce que nag foofu dama leen di wax, gis nga takkaay yu bëri du làmbu. Mbër la koy daan. Du ay takkaay. Takkaay dana am na ci yoo xam ne da lay dimbale ci musal la ci ay cat ak ay saytaan ak bët yeeg yàqkat yeeg ak yu bon yu bonaan yi ñuy lay sànneeg yooyu. Ñoo naan la lii ay anti la ak affaire yooyu. Mais mbër dëgg la koy daan du takkaay. Bis bu set nga gis fi mbër mu takkaay bay bëgg a dee, ka ko daan takkul dara. Léeg-léeg nga gis fi mbër mu bëree bay bëgg a dee. Làmb ja metti lañ ko rakkaloo lépp muy tekki di sànni. Am na fi. Ok. Kon affaire yi du foofu.
Mais am na ñu ni Ama Baldé moo mën Modou Lo.
Modou professionnel la. Sportif la au niveau. Tollutul fu ñu naan ko lii nga war a def ci làmb. Modou man du ma ko conseil ci làmb. Parce que sportif la boo xamante bu duggee ci biir géew lu mu war a def xam na ko. Parce que Modou dañoo taxaw moom lu dul benn du ñaar ci làmbam. Modou fi ma njëkk a xamee ne kii doonul ku ñu war a conseil ci làmb mooy combat ak Eumeu Sène mujj bi rek da koo def. Parce que dañoo waxtaan ba pare mu daat ne Eumeu Sène suñ combat bu njëkk ba dama ko kor di ko dóor uppercut yoo xam ne da koy blessé mais doonul di koy kawo. Te combat bii di ñëw ni mu yooroo woon ñëw bu ko dugalaatee sama kanam li ma entraîné force de frappe bi ma liggéey su ma ko dóoree mu nelaw.
Di moom da ngaa ñëw di tël moom. Gis nañ la nga wàcc ba njuug.
Jaaxal na ñu bëri. Mais dinaa lancer appel foofu pour ñi xamut. Lu matal leeral laay leeral foofu noonu tey. Bëri na ñoo xam ne dañu ma gis ci Ada Fass. Dëkk Parcelle du leen neex.
Waaw, am ñu la ci mere.
Am ñu ma ci mere. Mais ñi ma ciy mere nañ bàyyi xel na ñoom joxuñu Sa Touba doomu jumbo bu mu Def ci añam. Te woowuñu Sa Touba ne ko suñ combat bi lii ak lii ak lii. Man du ma tricher, du ma naafeq. Wax naa leen ko ba tàyyi. Parcelle laa dëkk, waaye ku ma yëg ma yëg la, ku ma boole ci sa bis gis ma, ku ma ci boolewut doo ma gis. Ndax it bëgguma ku ma yeb. Ki dëkkul parcelle kay xanaa moom war a ragal. Moom su déplacé woo ñëw di ma ñaan loo kay, kooku kay wax dëgg Yàlla. Te ki dëkk parcelle ñëwul ci man.
Def na la ko war.
Def na la ko war. Te nag Zoss, pour ñuy seetaan, pour ñi nga xam ne dañuy dégg Sa Touba te xamuñu li waral loolu. Zoss, combat bi dañ cee wax boobu sax mu ngi États-Unis. Mu ne ma dama bëgg nga liggéeyal ma sama combat, mais dafa am ku ma wax ne ma da nga jaxasoo ak ñoon Ada Fass. Ma ne ko Zoss, mu ne ma ko parcelle laa dëkk, yow parcelle nga dëkk. Suñ liggéeyee ci combat bi, bu ma demee ba naruma la cee liggéeyal te liggéeyalu ma Ada, mu ne ma ne ko damay neutre ci combat bi. Soo ma fayee, buñ jëflantee man a yow, dama lay liggéeyal. Suñ jëflantewul man a yow, bu ma Aada liggéeyloo dama koy liggéeyal. Parce que xamante na ma ak ay nitam. Mais nag gën a jege gën a yaay. Boo jëlee say engagement pour ma liggéeyal la, boobaa dinaa leen liggéeyal, te ñoom man bu ma leen liggéeyalee dama leen di rejeté. Zoss na ma danañ ci wax. Benn xaritam bu ñuy wax Pape Socé mu nekkaloon États-Unis, message ma TikTok, ma jox sama numéro, mu ne ma dama bëgg nga liggéeyal Zoss ci Ada Fass. Ñu waxtaan ci. Zoss léegi-léegi benn xaritam toog ak man, maas woo ma, woo ko, paas ma ko téléphone. Ma ne ko Zoss, mu naa ma ne ko ñee dañoo bëgg ma liggéeyal leen. Bu fekkee da ngaa bëgg ma liggéeyal la, nañ liggéey. Bu fekkee bëggu ma liggéeyal la, bu ma baare. Xam nga moom it, xam nga da lay woo noo nekk ci defal nii defal laa. Ñun doxewuñ noonu, dañoo yori kër, yori njaboot, ay nekk ci taajut suñ cin lii. Nit da nga koy jox lim moom. Su ma demee ba ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi liggéey ci kombaam di ma woo man, di ma laaj, ma di leen rejeté, parce que ne am na lu tax. Kon su ma demee ba Aada engagé bëgg ma liggéeyal ko, sentir ma liggéeyal ko, taal otoom ñëw ba sama kër toog na ma dama laa sentir sama combat, bëgg nga liggéeyal ma, ah yëkkati xaalis fay ma ne ma liggéeyal ma. Mais wax dëgg Yàlla dama koy liggéeyal, parce que joxuñ ma ko ndax dañoo ñëw ci man. Bu ñëwoon ci man liggéeyloo ma, ma liggéeyal leen, mais ñëwuñ ci man. Kon su may liggéeyal keneen léegi lan lañ bëgg?
Tamit am na ñu ne mënoo.
Waaw, ñooñu mënu li ma lay wax rek, wax naa la ko sànq, bu nit bu lay dàq jotu loolu mu forsaani la ko mënuma làmb. Te yow chaque jour nga lire sama statut gis félicitation, may wax ci làmb ba wax jël ba na muy amee si tàng ni du ma bàyyi ma fen. Yaakaar naa lu gën a tuuti loolu, ab booyam dong taxaw na di bëre, mu woo ma téléphone boobu maa ngi fii jógaguma, ne ma dama am sama booy buy bëre déranger ak kan Cité Soldat. Na ma xoolal ma ko ndax Cité Soldat sama booy la. Ma ne ko bëgguma laa fen sama xarit, ndax làmb ji moom laa doon xool léegi nii, ay gisuma ndamul Cité Soldat, déranger laa gis. Mi ngi nii, du ma bàyyi ma fen fi ma toog. Te bëri na ñu may dégg, ay kilifa yu may dégg fii, bu làmb amee ñoom seen jëm boobu dañu may message wala ñu statut ji liir sama statut, xam li ma ci wax, toog di ma xaar. Nee naa leen du chaque jour lu ma wax daa war a am, ndax Yàlla moo mun a wane lu weex ba ñëpp gis ko, mu def ko lu ñuul. Ndax dégg nga ma? Waaye am naa sañ-sañ itam li ma Yàlla di wan ma di koy laabire jaamu Yàlla yi. Loolu ku ne sañ na ko. Liggéeyal gi ma liggéeyal Ada Fass bu mu leen jaaxal, daf ma fay ñëw wóolu ma, ma liggéeyal ko. Kee liggéeyalu ma, liggéeyloowu ma. Bi combat bi desee, xam nga man lu ma lay wax lu ne day am seere, jox ma sama téléphone. Bi combat am desee 5 fan, xaw ma 4 jours, la ma door a woo appel à trois moom Zoss, appel à trois moom ak sama benn xarit bu ñuy wax Assane Fall ak xaritam bu ñuy wax Maas. Appel yi di dugg, maa ngi gis appel yi, mais wax dëgg Yàlla jëluma ko, jëluma leen appel. Sama téléphone jox ma ko. Maa ngi gis appel yi mais mënu ma ko jël parce que boobu commencé naa liggéeyal Aada. Moom négligé na, liggéeyuma ko ba combat des 5 jours. Foofu am na loo xam ne xajatu fa. Comprendre nga? Te man du ma wor, mënuma liggéeyal Aada dem ba ci cëppaandagu Zoss di ma woo téléphone ma koy jël. Nañ waxante dëgg.
Mais est-ce que affaire bi dëgërul woon tamit?
Non, bu fekkoon damaa départ ndoo liggéey ak moom, la ma ko waxoon, bu fekkoon dañoo départ def ko, kon bu ma Aada wooyu du ma jël. Man du ma engagé ñaari mbër.
Jour day fekk mu weesu.
Du ma engagé ñaari mbër. Bu ma xasee engagé benn mbër, ça y est, nit mënatul wax ba ma engagé waat keneen, ndax sama ngor mooy mu yenn yi. Damaa ragal gàcca, damaa ragal la jëflanteeg nit di jàkkaarloo ak moom di sëgg. Zoss sama mag la.
Mais saa bi bu
Benn affaire rek, Zoss sama mag la. Ba ma koy xam boobu ñëwaguma sax Dakar. Ba muy ñëw Touba di ma fekk, boobu ñëwaguma Dakar. Ba muy ñëw ci sëñ Xabaan Mbàkkeem sëñ Fallu, boobu ñëwaguma Dakar. Ba muy ñëw ci Baye Diouf di ma fekk, boobu ñëwaguma Dakar. Kon loolu du tey, démb la. Mais nit yi da nga koy jox li moom.
Mais fi mu ne Pour prochain combat.
Déggul mu la wax, man loolu awma ci problème. Man lu ma nit boole, man Parcelle la rek bu ma sañoon. Wax dëgg Yàlla, kaay ma wax la benn affaire, yow c'est rare ngay gis mbëru Parcelle di bëree yenn mbër yi nga gis ma ci ñoom. Ku may yëg doo nga ñëw ci man laay àndal. Te am na ci ñoo xamante ni donte ñëwuñ ci man, seeni nit ñoo ma dut may jàmm. Am na ñoo xam ne dañuy bëri seeni nit yëkkati xaalis fay ma pour ma liggéeyal leen, te ñoom duñ ko yëg. Te ñooñu dañuy jékki-jékki gis ma seeni bagage, parce que seeni nit it wax nañoo ak ñoom. Te it damay ñëw wax leen lu leer nañ, lu leen kenn dut wax. Kenn ku ne li ko Yàlla may. Ndamuma, xëccoo ma, diirantewuma kenn mbagg, xuloo ma kenn, waxuma kenn lu ñaaw. Waaye li ma Yàlla may ci mbiru làmb, sëriñ si di jënd di wax ne ku nekk wax lu ko neex, di xëccantewuma kenn. Ku ma ci Yàlla booleel ma war a bëreeg sa mbërit, bu ma ca Yàlla mayee ndam damay yëkkati sama loxo mbër ànd ak moom dem. Bu ko Yàlla xañee dama koy santewaat Yàlla mi may may moo may xañ, ndax sama bakkan bii moo gën a foor yooyu yëpp te Yàlla da koy jël.
Des fois doo yóbbu war a yóbbu mbër beneen maaraab bu war a yóbbu mbër moomu tamit mel ni ku lay xaw a ignorer ak yooyu du lay dal.
Ignoré bi man ay yooyu ngay wax noonu sax lu ko gën a garaaw gis naa ko. Man dund naa lu ne ci àdduna. Man taxaw naa sax sama oto ñu jël xaru benn melo lem ko ci dugal ko ci ron sama ron oto mu fanaan fa bu ba set. Barki Seydina Mohamed. Billahi wallahi taalaay. Sama kër fa ma doon liggéeyee lu ne lañ doon rey di ko fa sànni. Mais yooyu dérangé wu ma ndax ku ko mënoon def ko sa bopp. Ragaluma dara. Yàlla rek laa yaakaar.
Ci Tapha Tine ak ki moom mooy.
Bawol Bawol laa. Tapha Tine laay ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam. Am naa ci droit nag.
Da nga leen di liggéeyal ci combat bi wala?
Tapha Tine li may jege jege dëkk Bawol, ma dëkk Bawol. Suñ ma liggéeyalul seen làmb du ma leen liggéeyal, waaye am naa droit nag faral ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam. Mais ñaanal mbër ak liggéeyal mbër daa bokkul. Chaque jour ma wax leen ko. Man mbër bu ma la liggéeyee damay topp làmb ji. Foo toll ma di la ko wax. Loo war a def man la nañ def lii. Yaa ngi dégg ba wax la wax ni di ñaan Yàlla nag chaque jour ndax Yàlla moo mën. Loolu
Mais loo ci gisagu?
Yeggaguñ ca, wax naa leen ko ba tàyyi. Man kenn mësuma tàllal micro mooy wax ci loo xamante ñëwagul ne leen diw day daan diw. Xam nga coolu li muy bëri bëri ñiy wax naan ay Ama Baldé Modou Lô beeg yooyu yëpp, Sa Touba nee na lii, Sa Touba nee na laa. Kan moo déggagum fu ma ne Sa Touba nee na, ñu ne Sa Touba nee na Modou Lô mii day daan Ama Baldé?
Lu ñuy dégg?
Ca bis ba rek laay wax.
Occasion la nga wax ak sénégalais yi comme que ñoom ñu yaa ngi dégg.
li Li ñuy dégg mooy man dama nangu lu Yàlla def ci man. Ma joxaat Yàlla cër bi moom. Est-ce que yaa ma dégg? Di ko delloo bu baax a baax, moo tax du ma bëgg di wax ci lu ñëwagut. Chaque jour damay ñaan Yàlla ne man kat maa ngi ñaan Yàlla bis bu ñu yeggee ci nangam Yàlla nañ ci Yàlla defal lii, Yàlla nañ ci Yàlla defal laa, ndax Yàlla rabbi sama waat rek moo fi nekk. Koo Yàlla yaa Yàlla yaakaar, te loo gis ci àdduna muy yëngu Yàlla tax Yàlla ko yëngal. Ndax di nga baax mu wax ni Yàlla mënuñu yor suñu ruu gi, yor suñu nas gi, yilif ñu àdduna ak alaxira, ñuy xëccoo ak moom wala ñuy diirante ak moom mbagg wala ñuy fippu naan lii mooy am di fëgg suñu dënd. Fëgguñu suñu dënd ngir dara, fëgguñu suñu dënd ngir lenn. Wallahi la azim, suñu dënd buñ ko fëggee rek xañ na suñu moroomu nawle la ñuy waxal te suñu mbiri bopp, waaye lu jëm ci Yàlla suñu borom bi duñ ci fëgg dënd, ndax xam nañ bu baax a baax, ndax dañoo melutoon nii. Xam nga nit koo xam ne meloo woon nii, bu ko Yàlla defee ci yow war ngaa xoolaat bu baax a baax a baax. Ndax dégg nga ma, Modou am nañ droit ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam. Kenn ku ne am nga droit. Tey waa kër Ama Baldé yi ñi may dajal stade, ñu may saaga wala ñu may wax dara, lu ma ci waay mën di wax dama lay comprendre, parce que bëgg ngay waxee. Moo tax du ma toppante kenn, dama baal ñëpp àq. Barke Serigne Saliou, ku yaakaar ne Sa Touba da lay jàppal dara ci ay wax, yaa ngi nax sa bopp.
Mais Eumeu Sène bu ñëwoon pour nga ñaanal ko?
Non, wax dëgg Yàlla du ma ko ñaanal.
Lu waral loolu?
Non, dara, dama ko mën a tudd na ñaanal rek ci li des ci làmb, wax dëgg Yàlla moom.
Mais lan la da nga ci mës am problème wala lan?
Yàgg naa bëre ba Dama yàgg naa bëre ba doon roi des arènes te ñaanalu ma ko, te Yàlla defal na ko. Est-ce que yaa ma dégg?
Xam nga da nga ni ku la ñaanal, da nga ni ku la liggéeyloo nga liggéeyal.
Mais moom du ma ko liggéeyal parce que Yàlla daf ñoo boole woon ci benn combat. Ma jëflanteeg ñoom, làmb ja jàll. Mu am nu mu fa demee.
Làmb jum daanoon.
Doomu gor laa bi muy bëreeg Bombardier. Man doomu gor laa. Xaadim Anta mi ñoo fa nekkandoon, Ibrahima Diop ñoo fekkante nañ ca kër ga. Yaa ngi dégg? Xaalis bañ ma doon jox, wax naa ko waxati ko, ci loxoy Pape Sarr la jaar. Ñu envoyé ma ko Orange Money, la ca des dama ne ko Pape Sarr téye ko. Ba ma ñëwee ca kër ga mu di ma ko jox, dama ne ko jëlal ma may la, ndax coono bi ngay daj ci Eumeu Sène, yëg-yëg gi moo tax ma ñëw. Ndax dégg nga ma, tey lañang mënumaa jël fat ma biir këram, ma fanaan fa saa bokkal ñoom ñëpp wàcc bagage yi, ma fanaanoo ak ñoom foofu, yëkkati bagage yi jox leen, preuve yëpp nekk samay téléphone. Li Eumeu Sène takk samay bagage ne ci nekk nii samay téléphone. Senghor gaa nga ne le, xam nga lenn kenn du ko naatal la ma nga nee, te boo ko xoolee ci épaule am ba gis ko ma nga nee. Yaa ngi dégg ma la? Ma nga nee Senghor bee, waxuma bu rouge rouge blanc bi moo ko takkoon. Yaa ngi dégg ba xam la wax ni kon suñ ba mu paree maa ko récupéré waat, ñibbisi waat Parcelle. Gis nga fas googu ngay gis noonu, jox ma sama téléphone.
Wax ji amul seere, baaxul.
Yow fi mu ne ay preuve ngay génnee nii.
Non, jox ma sama téléphone ma woon la fas gi kay ci ngembal Eumeu Sène le. Nee nañ joxuma ko mu takk, joxuma ko mu sangu. Man gis nga, man kenn mënu ma sosal. Ñun ay taalibe Serigne Touba lañ. Am na loo xamante du ay caaxaan. Nit boo koy waxal da ngay wax te Yàlla rek tax. Dégg, am na loo xamante ni rafetul. Kon bu Lañang jénnee, man li tax wax ji soriwuma ca mooy dégguma ko ci làmmiñ Eumeu Sène. Waaye Lañang mooy Eumeu Sène, Eumeu Sène mooy moom. Lañang bu jénnee wax ma yenn wax yi, man bu fekkee gor laa, ñooñu fa mbedd bu ñu jaarati waratuma faa jaar. Nañ waxante dëgg rek.
Kon looloo la metti.
Waaw, looloo tax nag ma ne la amatuma droit di ko ñaanal, wax dëgg Yàlla. Amatuma droit di ko ñaanal loolu koy.
Ak ku mënti
Ku lay jëne looy sarax, loo koy fàttee sa kër moo fay fanaan bay ànd ak yow esat di ñëwaat sa kër.
Ah, wax jooju daal moo la metti.
Loolu moo metti trop. Mais it après moom ba ma woowee téléphone, moom la ma wax dégg naa ko, la tax mu wax loolu. Mais yow itam waruñu seetal seen bopp di ma taxal man.
Te combat la boo sonnoon.
Trop. Te la ma leen wax it moom wax na ko ci biir wax. Ndax nee na Sa Touba moo nee nañu ku leen wax na leen ne Bombardier da leen di daan, waxul dëgg. Su ma jógee Touba ñëw da ngeen di daan Bombardier. Léegi loolu noo ko mën a waxee nit ki ba pare, xam nga wax ba pare di dugalaat sa bopp. Li tax sax ma soriwuma ci wax ja mooy tontuwaatu ci, mais bu ci tontuwaatoon kon la Sénégal yi di comprendre, ndax dama naroon kose lépp dugal ko ci internet bi. Barke Serigne Touba, sëñ, man doomu gor laa, kenn du ma tuumaal ci ay waxi kese. Du ma ko def. Wallahi la azim.
Mais Pikine am na ñoo fay ñaanal.
Ku ma wóolu daal doyloo ma, ma jëflante yow. Ku ma doyloo du ma jëflante yow. Wax dëgg Yàlla, man noonu lay doxee.
Mais mës nga fa ñaanal ma.
Wax dëgg Yàlla. Waxuma leen léegi. Léegi lii di lang ci ngembam ne na wax ban sëriñ moo ko jox.
Kon lii yow yaa ko liggéey jox ko.
Ah, dama nga ne nga jàkkaarloo. Laaj ko boo xam ne ko jëndewaat ci biir bagage am fanaanu fa de.
Est-ce que
Am na loo xam ne du ay caaxaan. Nit du jëflanteeg yow ci ngor. Ma waxanteeg ñoom leer na leen nag seen làmb ji fi mu toll nii jàmp na lool. Du ma leen teg yenn saa yu leen di gaañ. Ñu xool la seet seen xol, ñu yónnee ma ko, jëflanteeg man. Yaa ngi dégg? Loolu doyul ñu mën a taxaw di ma wax yenn yi. Parce que loolu dafa ma metti, te li ma gën a metti mooy ki ma ko wax sama mbokk la, muy Lañang. Xam nga lii ci jouru combat ba la. Lii biir Waaw, parce que biir këram la bi làmb jeexee ci guddi gi.
Ba léegi yaa ngi ci preuve bi. Ah, fii yaa ànd ak moom.
Ah, lii Xaadim Anta sax moo ñu ko photo. Te lañ waxante man ak ñoom du sax lu ñu war a taxaw ci internet di wax, mais geste bi moo ñaaw. Sortie bi Lañang def moo ñaaw. Mais yooyu yëpp lu jàll.
Est-ce que déggante ngeen téléphone après?
Ah, man kay pare naa ci, déggul la, Yàlla xam na ne.
Mi ngi noonu. Tey Sa Touba moom la ñu amoon. Gis nga bëri na loo xamante ni leeral na ko ci wàllu làmb. Tey dañ fi ñëwoon pour digganteem ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo, yàgg na ko indi ci ay làmb. Maa ngi lay jaajëfal, am contentement nag ci dalal bi ñu dalal.
Waaw, maa ngi la koy delloo, di la ziare waat bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Vraiment kontaan nañ trop ci teewaay bi fii.
Bu combat bi jege see dinañ ñëwaat.
Ci li nga xam ne leeral nañ ko bu baax a baax a baax. Ci santaat Yàlla bu baax a baax, di ñaanal waa Bantamba TV bi yëpp.
Sa télé.
Waaw, loolu Yàlla def na ko. Beneen bi topp mooy képp koo xamante ni yaa ngi dégg sama kàddu, am ci dara lu la naqari, nag ma ko jégal. Di nuyu bu baax a baax kii Siteu mii ngeen di gis ne.
Ah, Siteu mooy loolu léegi.
Kii sama nit la. Ma wax la benn affaire, xamante na ma ak nit ay at, te li ma seq ak kii sequma ko ak moom. Parce que daf maa yéene di wax ak man ci jàmm, loo xam ne li muy wax ak man lépp sama intérêt la, moom xoolut intérêt Sa Touba rek lay wax.
Léegi daa am ay bagage léegi.
Bagage yu wér la yor. Gars yi ne ci diaspora bi, yéen laay waxal nag, am na bagage yi ngeen may laaj waajaa
Li nga wax du jàll de.
Waajee ko yor de. Muy nit ku baax vraiment. Di ko ñaanal jàmm ci barkeb Serigne Saliou. Yàlla sàmm ko, taxaw ko, ndax xol bu rafet la yor, ku mën a sonn ci doomu aadama la.
Borom baax la.
Dégg nga sànq yaa ngi gis ay diil yu ko ay nit di teg ci xolam bu rafet rek, mu di leen ko defal te Yàlla rek tax. Mais àdduna moom moog looloo ànd. Toogal benn place, jaan ji di doon def dara newut fii nga ne. Waaw, di nuyu itam Baye Balla Mbuub, sama xarit, muy nit ku baax. Modou Mbaye, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla kontaan naa trop. Xaadim Anta Seck, Galas Galaay,